Taxaw seetlu si bépp candidat bi nga xam ne déclaré nañ ko pour ñeel jogante élection présidentielle février 2024 à 102 kilomètres de Dakar, Ndiaganiao. Ñu daal di ñëw nar a seq waxtaan ki nga xam ne mooy waajuru góor Bassirou Diomaye Faye, mu wax ñu li nga xam ne moom mooy xew si élection yi ni mel, wala doom ji Sénégalais yi koy bàyyi xel, moom Bassirou Diomaye Faye mooy kan. Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Salaam, maa ngi leen di fay. Waaw, xam naa amaguñu lu ñu wax lu bari, lu dul nuyonteeg yéen rek, parce que Bass mu ngi def ay jéego mais demagul fan. Kon nag wax ci lu am solo amul, te àdduna loo wax dafa war a leer, Yàlla wax ju bari. Sunu doom la, génn na di yëngatu ci li dimbali nit ñi, population bi. Ñu kontaan ci tànk yooyu mu taxaw na, kontaan nañ ci trop. Yal na ko Yàlla jàppale.
Xam Bassirou Diomaye si wàllu politique, kañ la si dugg ak wàllu jàng bi, nan la demee?
Loolu nag il faut ngeen laaj ko ko moom ci boppam, parce que bëgguma buy loolu moom laaj leen ko, di ngeen ko am, bu ngeen ko gisee di ngeen am loolu lépp. Waaw, en tout cas daal fii la juddoo, fii la yaroo, fii la jànge, jógu fi ba tey, parce que bu dul ñàkk jot mos sa am 2 semaines te ñëwul fii. Fii la dëkk, fii la juddoo, suuf fii ngeen toog, fii la juddoo, waaw.
Fii la jógee utali Ndakaaru dem jàngi, commencé jàng.
Waaw, fii la commencé jàng, am entrée en sixième, dem Mbour, am bac, dem Dakar.
Si wàllu jaar-jaaram si wàllu jàng bi, ñu mel ni suñu borom mayoon na ko si xam-xam.
Waaw, jàmbaar la de. Xaw ma nag ay diplôme am lu mu jëlee moo ko xam, waaye daal jàmbaar la, parce que masta redoublé, mosuma ko teg loxo it pour jubadi, déedéet, mosuma koo dóor. Neexuma deret, waaye mosuma koo dóor ndax njubam, waaw. Ku déggal ay waajuram, ku déggal ay waajuram torop, muy man muy yaayam. Te it jubóo na ak waa dëkk bi fii mu juddoo, ay moroomam ak ñi mu yarool fii, jubóo na ak ñoom lool, bëgg nañu ko it, wax dëgg Yàlla, waaw. Même bu mu duggul ci politique sax, ñu bari dañ ko rusoon.
Par rapport ak Ndiaganiao fi mu fekkee baax, ba ñu yëgee nouvelle bi, ana réaction ñi fi dëkk?
Yëgee nouvelle bi mooy kontaan rek, di ko encouragé, xam ne population bu toll nii ñi ko bëgg tey ci Sénégal, bu fekkoon ne ku jubadi la duñ ko bëggee noonu, waaye njub ak baax moo tax ñi ko bëgg, la plupart ñi ko bëgg ak xam-xamam, waaw.
Ay xaritam ñoom tamit ñu ngi fii si dëkk bi.
Ñu bari sax, ay moroomam ñi mu maaseel ñu ngi fi. Boo xasee ñëw fii, kër gi day fees ak nit ñoo dañu koy seet si. Bu fi nekkul it dañu koy laaj fu mu toll, dañu koy laaj. Moom du fi gëj, bëggu fee gëj dara. Te it wàcce na boppam nu mu war a bañ ko wàcce boppam torop.
Bëgg-bëggam si Sénégal, yàgg na la ko wax?
Ah déedéet, mosuñu ci wax. Tag woon na ma kay, man damay defi politique léegi daal, damay def, maa ngi defi politique. Man na ko Yàlla na la Yàlla jàppale. À part loolu nag, ay bëgg-bëggam ak ay ambition am yëpp, kooku moo leen ko mën a wax. Waaye xam naa jàmm la bëggal dëkk bi. Xam naa ne dëkk yéene na dëkk bi jàmm, jaral na ko ci lu ne.
Ay rakkam, ay magam, ginnaaw bañ paree si ay xaritam ak yaayam, ñun ñëpp ñu laaj dañuy.
Kontaan rek, ñoom ñëpp dañoo kontaan rek, xam ne mérité na ko.
Ndax gone bu yaroo, lu ne mën na koo am, ndax Yàlla baax na, te ku baax rek la bëgg, ku jub rek la Yàlla bëgg. Kon moom dara jomb ko. Lu mu am rek mérité na ko, ndax yaram ak tegginam ak ni mu jàppe waajuram ak ni mu jàppe waa dëkk bi fii mu juddoo, jubóog ñëpp, bëgg ñëpp, moo tax it ñu bari bëgg ko.
Ñu bokkal liggéey bi, su amee kàddu yi ñu leen di wax pour projet bu ñu am ñoom si Sénégal, ana lan lay doon pour ñu sóoraale ëllëg?
Lan?
Ñu bokkal liggéey bi si wàllu politique bi, am fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal, ana yan kàddu nga leen di wax?
Ah, ñi mu bokkal liggéey bi, ah, kooku digganteem ak ñoom la, waaye daal yaakaaruma mukk dara dox seen diggante lu dul jàmm, parce que loolu mooy jikkoom. Naa bu amoon ak ñoom problème wala jubadi am yeneen problème bu nekkoon seen diggante, kon mën naa koo ñàkk a xam, waaye kooku ci ni ma ko yare, ci ni mu yaroo fii, dafa yaroo ba noppi Yàlla am xam nga gone bu naree jeex tekki, Yàlla daf koy yar avant ay waajuram di ko yar. Yàlla daf ko booleeg jikko yu rafet, waaw.
Sénégalais yi, ana yan kàddu nga leen di wax rek pour ñu daal di tëj waxtaan bi? Sénégalais yi nga xam ne ñun ñuy seetaan sur Sénégal 7, mu ne ana yan kàddu nga leen di wax?
Sénégalais yi, li ma leen di wax daal mooy dañuy dem élection yi ñu jëm, jombuñu kenn, jombul kenn, ñëpp a ko bokk moom. Du moomeelu kenn, du moomeelu ma Samba, du moomeelu ma Demba, ñëpp a ko bokk. Te itam jarul ñuy xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul dara. Nañ ko jàppe daal te dafa war a am ñu amal ko ci jàmm, bañ a xuloo, bañ a xeex. Histoire baaxul, day yàq dëkk. Histoire baaxul, day yàq dëkk. Ku nekk nga jàppe ko comme te ñuy sàmm diine bi nga xam ne ci lañ juddoo, ñu sàmmaale ko ci biir. Te diine bi li mu santaane mooy ñu juboo, lu ñëw ñu waxtaane ko ci jàmm ak salaam, waaw.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci yar bi ak teggin bi, waaw, parce que Sénégal léegi dara réereetul kenn. Lu am ñëpp yëg ko, xam ko, xam nu mu demee, te grâce à vous, waaw. Sénégal 7, Sénégal 7, Sénégal 7 daal am nañu yar, am nañu teggin. Wax dëgg Yàlla, li ñuy laajte lu am solo la.
Bu fekkee mag, jox ko cëru mag, fekk xale, jox ko cëru xale. Moom bu mu duggee ci liggéey ba tey, saay bu Tabaski jotee, toujours suñu suukar koor moo ko yor, tàndarma yi ak meew bi dafa doy ci ñun mag yi. Xaalis bi nag, lu ñuy jox xaalis rek doy na. Suñu groupement bi, toujours at bu jot dinañu jox xaalis, ñu dugal ko ci groupement bi di liggéey. Moom nag sant nañ ko. Bu ñu mënoon tey, suba ñu yegg ñu Bass ñibbisi na. Wallaahi, luñ ko yéene tey amuñu payam.
Kon yàgg na, yàgg na, yàgg na teg ay projet fii si.
Waaw, yàgg na de. Bass daal, bu mu nee xale bu tuuti boobu la commencé. Yaayam mi bu demoon, balaa muy ñëw mu jël njëli yaaram sox ko, wol ko, dem kii rootal ko, di liggéey liggéey jigéen. Liggéey jigéen la daan liggéey. Moom lii de jomb ko, ndax da koo kii daa yàgg ci moom. Dafa dimbali yaayam de.
Bas mi daal ñun amuñu fayam, ñun ñii ñooy jéeg yi, jéegu kër gi. Waaye bu ñu toogee bu manqué dara, su ko xamee rek ñu day ñëw. Ñun daal mënuñoo wax lépp daal, ndax wax ji moom dafa metti, moom neexul. Waaye xam naa ne daal lépp lu ñu yaakaar ci moom, yal na ko Yàlla dimbali. Ah, Sénégal yëpp am nañ yaakaar ci moom, ndax nit ku am diine la, nit ku am jom la, nit ku am yërmaane la, nit ku am baas la. Li ñu xam ci moom daal, jomuñu ñu wax ko ci moom. Lépp lu ñu xam ci moom, luy law loolu, lu ñu bëgg a wax ci moom daal, lépp lu des mënuñu koo wax. Wax moo neexul te ñun dégguñu olof yu set. Waaye lu ñu xam ci moom daal, xam nañ ne li mu am tey jomb ko. Li mu am tey, yal na ko Yàlla def mu dem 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 ba ci kanam mu jig ko.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Kon donc lu mu nekkoon ci témoignage waajur bu góor bi nga xam ne mooy waajur bu góor Bassirou Diomaye Faye, di ñaan Sénégal jàmm. Dégg ngay kàddoom, ñu dem ci élection présidentielle yi nga xam ne dal ak jàmm la. Képp ki nga xam ne suñu borom moo ko teg ci nguur bi, ñu daal di koy nangu, daal di koy votel. Jërë ngeen jëf. Amiin, amiin, jërëjëf.